Salaamaaleykum mbokk internet Baol Média FM, ñi ngi Baol Média, ñi ngi fii nii ci Kaolack, marché central Kaolack nag, fi ñuy wooyee rue Dalwa, moo daal di am ab incendie. Incendie bi nag mu mel ni sànq la déclenché wu ba ñi nga xam ne ñoo di waa sapeur ñëw nañ fi pour maîtriser feu bi. Voilà, ni ngeen ko gisee noonu, incendie bi mi ngi am exactement fii ñuy woowee rue Dalwa. Ñu jéem a approché wu tuuti pour mën xam situation bi nu mu fa demee. Waaw, mu mel ni sapeur ñi ngi ba tey ñi ngi jiima fay. Xaaral ma zoom tuuti sama caméra ngeen mën a gis, ñi ngi jiima fay lakk bi, mais ba tey daa mel ni maîtriser guñ ko, maîtriser wuñ ko. Ni ngeen gisee nii, saxaar baa ngi nii. Voilà, mu mel ni li waral lakk bi nag daa mel ni camion lañu wax ne moom mooy lakk. Je fais mon travail comme ni sama liggéey laay def, comme ni ngeen def sa liggéey, bàyyi ma def sama liggéey. Voilà, comme niñ ko gisee ne camion bi, camion malien bi moo causé lakk bi. Loolu la ñu wax ci xibaar yi ñu jot a jot. Camion bi daal moo waral lakk bi fii ci rue Dalwa bu marché central bu Kaolack. Mu mel ni kon sapeur commencé maîtriser nañ situation bi, parce que camion bii nii moo waral lakk bi. Camion bi moo tàkk daal di laalaale li nga xam ne immeuble yi nga xam ne ñoom la dendaloo, moo waral. Voilà, mbokku internet Baol Média, yéen a ngi ci ba tey, ñu continuer waat rek. Fii que côté bu ñu taxawee woon moo baaxul woon ak lii bi ñu gën leen wan li nga xam ne moo causé lakk ba am fii ci rue Dalwa, marché central bu Médina, marché central bu Kaolack. Voilà, camion bi nag, camion bi causé lakk bi, mu mel ni ay marchandise la defoon, ay ketchup, cornichon ak yooyu noonu, tomate, voilà, genre marchandise yooyu daal la defoon. Mu mel ni nag daal dinay lakk, yëpp lakk nañ ba nekk doom, comme ni ngeen ko mën a gisee nii rek. Heureusement ba ñi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier daal dinañu teel a maîtriser feu bi ba nga xam ne juru fi yeneen jéeya. Voilà, camion bi rek moo jot a lakk, laal marchandise, laal magasin bi nga xam ne moom la jàkkaarloo woon ak étage bi nekk ci kaw. Voilà, camion bi nag ay marchandise la defoon, lu ci mel ni ketchup, couscous, mayonnaise ak tomate, yooyu noonu daal, genre yooyu la camion bi chargé woon. Voilà, direct la laay def.
Baol Média. DG. Awa. Voilà, kon ni ngeen ko gisee noonu, mu mel ni sapeur pompier daal di nañuy maîtriser feu bi, daal di nañuy maîtriser feu bi, fay nañ li nga xam ne moo di camion. Bien vrai que des na quelques lii rek yu ñu war a mottale, mais li ci des bariwul, fay nañ lépp. Mais marchandise yi nekkoon ci camion bi moom daanaka lépp yàqu nañ, muy couscous bi di ketchup beeg, voilà, tomate yooyu yëpp laalaale na sax magasin bi. Ak comme ni ngeen ko gisee ne quelques parties ci étage bi nga xam ne moo daal di jàkkaarloo ak fii camion bi taxawoon. Ba tey ñu ngi fii ci marché central bu Kaolack, rue Dalwa. Baax na.
Waaw Seyni, ni nga ko waxee noonu la, ñu ngi fii nii ci marché central bu Kaolack, ci fi nga xamante ne moom lañ gën a xamee ci Rue Dalwa, di ab bërëb boo xamante ne bii dañ fiy jaayee li nga xamante ne moom mooy ay magasin en gros ci côté alimentation. Fii nag benn camion boo xamante ne bii dafa yeboon li nga xamante ne bii moom mooy marchandise, ay alimentation générale, lu ci mel ni këccëb, waaye ay meew ak ay tamaate ak yi ni mel, moom la yeboon. Moom rek moo ñëw ba yegsi. Bu mu yegsee nag, fu mu taxaw foofu la daal di lakk. Ginnaaw loolu la ñuy woo ñi nga ne dendoon nañu ak camion bi, ñoom nag dañoo lakk ba jeex tàkk. Waaye sant Yàlla, daanaka fu mu toll tembe ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa sapeur pompier maîtriser nañ li nga xamante ne moom mooy lakk gi, ba daanaka sax li ci des bareetul. Gis ngeen leen noonu, ñu ngi noonu nekk ci phase finale bi, amatul benn saxaar sax, daanaka bareetul lu muy génnee saxaar. Mu ngi noonu, maîtriser nañ li nga xamante ne moom mooy lakk gi. Waa Senelec aussi teel nañu ñëw. Bi ñu ñëwee daal dinañu couper li nga xamante ne moom mooy courant bi ngir wàññi li nga xamante ne moom mooy dégâts bi fii, parce que courant dafa garaaw ci li nga xamante ne moom mooy lakk. Waaye ñu gis nañ fi aussi présence ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa police, ñoom it ñëw nañu ngir assurer li nga xamante ne moom mooy sécurité bi. Xam nga ne fu jéyya amee rek da ngay gis ne askan wi dañuy ñëw di seetaan, te ñenn ñi dañuy bëgg di ñëw di jege li nga xamante ne moom mooy lakk-lakk bi, ba tax na rek bu police ñëwee rek dañu mën a assurer li nga xamante ne moom mooy sécurité bi. Kon loolu tamit nemmeeku nañu ko fii nii, di wax rek daal lakk yi li ko waral moom mooy benn camion boo xam ne dafa yeboon na marchandise, doon ko indi fii nii ci Rue Dalwa bu Kaolack. Moom nag moom moo lakk ba jeex tàkk. Mbir mi nag daanaka léegi mën nañu wax ne daal daanaka lakk-lakk gi jeex na, ginnaaw bi nga xamante ne bi sapeur teel nañu ñëw. Gis ngeen ñaari camion la ñu indi yoo xamante ne bi dañuy fay lakk. Mu ngi noonu. Ñu gis ne nag marché central bii nii daanaka liñ fiy nemmeeku ci ay lakk-lakk bëri nañ. Gis nañ fi benn magasin boo xam ne ci weer yee ñu génn, benn magasin boo xam ne cosmétique la doon jaay, ay millions yu bëri ñoo lakkoon ba jeex tàkk. Waaye gisaat nañ fi yeneen beneen cantine boo xam ne mu ngi woon ci centre commercial boo xam ne ay tailleur ñoo fa ne, benn place boo xam ne dañ doon jaay ay yére, moom it daal di lakk fii ba jeex tàkk. Ak gis nañ fi daaw tamit marché central bu Kaolack, fi nga xamante ne moom mooy mbaaru uude ak ñi nga xam ne mooy mbaaru keccax, gisoon nañu moom it mu lakk ba jeex tàkk. Ñu gis ne daal marché bi daal li muy lakk bëri na torop. Lii nag xam naa ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi war nañ ci mën a teel a jóg rek ngir xool naka la ñuy mën a saafara li nga xamante ne bii moom mooy lakk-lakk yi ci biir marché yi, surtout fii nii ci Kaolack, fi nga xamante ne moom la ñuy wax marché central. Parce que en général su fekkee ci biir marché la, bu fa lakk-lakk amee, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier dañoo am jafe-jafe ngir fay lakk gi, ndaxte marché bi niñ ko plan marché bi moom moo baaxul, amuñu ay mbedd boo xamante ne ñoom bu ñu ñëwee danañ mën a jaar foofu ngir mën a fay li nga xamante ne moom mooy lakk bi. Day nekk ay coono, fu sori la ñuy taxaw ngir mën a fay lakk gi. Loolu tamit su fekkee marché bi mën nañ ko fexe daane ko, defaraat beneen marché boo xamante ne bii dafa méngoo ak jamono, loolu nag askan wi, loolu nag moom mooy gën a arrangé gi nga xamante ne moom mooy askan wi. Parce que gis nañu askan wi ñu ngi doon kaas ne soo gisee lakk-lakk yi di am problème, parce que fii nii ay bouche d'incendie dafa manqué woon ci marché bi. Loolu nag ki nga xamante ne moom mooy jaraafu dëkk bi di madame le maire Mariama Sarr daal di fi samp ay bouche d'incendie ci biir marché bi. Fu nekk rek foo tourné da ngay gis ay bouche d'incendie foo xam ne rek Bu lakk amee, ñoom sapeur dinañ mën a dem foofu di fa jëlee ndox, parce que bu njëkk dañu doon dem ay Sibassor wala ñu dem ginnaaw Medina Baye di fa jëlee ay ndox, wala ay kilomètres kilomètres yooyu dem di fa jëli ndox. Waaye nag loolu daanaka jeex na ci marché bi, parce que am na léegi ay bouche d'incendie. Waaye nag lii jafe-jafe bi daal moom mooy li ma leen wax, mooy marché bi dafa xat, te loolu nag ñoom war nañ cee mën a jóg seeni ngir defaraat marché bi ba méngoog jamono bi nga xam ne rek bu yu mel nii bu fi amee rek, sapeur bu ñëwee dana mën a maîtriser li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yi.
Voilà, ñu jaajëfal ko bu baax moom mii di Elimane Ka, nekk fee ca rajo municipal bu Kaolack, waaye itam ca sunu kër FM. Voilà, comme ni ngeen ko mën a liyee rek, comme ni ko Elimane waxee rek, li daal moo fi xewoon tey ci ngoon gi fii ci Kaolack, ci marché central foofee ca fa ñuy wooyee Rue Talwa. Mu mel ni camion bi moo indi incendie bi fii ci Kaolack, rue Dalua, marché central bu Kaolack. Gaa yaa ngi daw. May ma ñëw. Voilà, mu mel ni camion bii nii moo waral li nga xam ne incendie bi nga xam ne moo am fii ci marché central bu Kaolack, fii rue Dalwa. Waaye sapeur dafa mel ni maîtriser nañ feu bi nag. Waaw, commencé nañ ko maîtriser parce que je suis de la presse. Voilà. Voilà, gars yi maîtriser nañ feu bi. Mu mel ni poto baa ngi tàkk. Voilà, loolu lañ wax, poto baa ngi ne di tàkk. Poto bi bitim oto bi moom it commencé naa tàkk. Voilà.
Côté bi ba léegi mi ngi tàkk, côté bii nii.
Man de xam ne dinaa ko def. Gis nga ñu ngi koy signalé que ni poto bi mi ngi tàkk. Gars yi taxaw fii sax ñu koy signalé, mais dafa mel ni moom gisu ko parce que ni mu taxawee moo xaw a lii nii. Waaw, loo leen di daw. Waaw, mu mel ni ñi ngi jéem a maîtriser feu bi, mais liiwul daal, parce que camion bi, il paraît que ay marchandises, ay bagages ñoo nekkoon ci biir. Voilà, yooyu ñoo nekk di tàkk ci biir, moom la ñuy jéem a fay, mais dafa tëb. Feu bi da leen dafa mel ni da leen ëpp doole parce que weñ la affaire bi.
Ab jël moom day leer rek, day mën di yegg rek. Demal ci kanam nit waa ji ab misaal ab kii bi day yegg.